Moo leen dimbali. Xanaa procureur vidéo boobu jotu ko. Yaay Maam Njaay saaga na saaga yu rëy, mais baal ko, mag la, mag la. Amaana nag wuyu ma, amaana li tax ñu bàyyi Miss jàpp Adji Mass, maanaam Adji Mass ci boppam dañ ko kaay ma wax leen nag, dañ ko avertir deux fois de. Xam nga yaayu Miss mi ngi doog a saaga, maanaam Miss mi ngi doog a saaga, mais moom mi avertir nañ ko deux fois. Deux fois lañ ko avertir Adji Mass, deux fois lañ ko avertir. Avertir nañ ko benn yoon, ñaari yoon, muy deux. Deux fois lañ ko avertir ci li muy def. Waaw, mais Miss benn yoon la saaga, yaayu maam benn yoon la saaga, benn yoon la toog rek yaram bi tàng, mu ne ba naree toj seen cottu ndey moo leen jàppale. Amul problème, mag la. Ba pare Miss boo ko jàppee teg ko ci kaso bi da nga koy sonal rek. Bu yeggee ñu wat ko ndel mu nuroog nee la maa joor, lu ñu ciy gañe? Sénégal du ci gañe dara. Jeunesse su Sénégal moom na ni jàpp seen te bàyyi mag yi. Moom ba boppam la def xale, mais ñun xam nañ ne mag la. Amul benn problème, laissez passer Miss, pas de souci. Procureur, Miss y a pas de souci, laisse-le tranquille, mi ngi liggéey, bàyyi na saaga yeeg yooyu, xam naa dootu ci dugg moom. Moom day kii nii rek, xam nga jikkoom. Miss noonu la mel, yaayu maam noonu la mel, yaram bay tàng pare saay. Léegi Adji Mass li nu ko jàppee ci lay ñëwaat, parce que bëgguma nit ñi def mal communication wala ñu ñëw naan Adamo nee na Cheikh Ibra ko jàppalu, Adamo nee na Maman Vulgaire ko jàppalu, Adamo nee na ci coow li lañ ko jàpp. Xam nga dafa am dof yoo xam ne buñ jógee dañuy live di duul naan ci coow li lañ ko jàppee, ci coow li lañ ko jàppee, kii ko plainte, diwa ko plainte. Dama ne la Cheikh Ibra plainte bi mu def Adji Mass dëgg la. Fan la ko ko defee? Cybercriminalité la ko defee plainte bi. Mais Adji Mass brigade de recherche ci boppam ñoo ko jëli ji jàpp ko, parce que dañ ko convoqué 14 heures ñëw, ñu yóbbu ko 18 heures, ñu dem jëli ko këram jàpp ko. Li tax ñu jàpp Adji Mass lay répété waat, injure publique, maanaam saaga ndey yu ñaaw yi muy def ci internet bi, ñu tere ko ko deux fois, loolu lañ ko jëli jee jàpp ko dugal ko ci kaso bi. Du Maman Vulgaire, du Cheikh Ibra, donte ñoom déposé nañ plainte, mais cybercriminalité ak brigade de recherche xam ngeen ne du benn. Brigade ñoo jàpp kii te moom cyber na déposé plainte. Dama ni ba leer na li tax ñu jàpp Adji Mass, leer na. Leer na li tax ñu jàpp Adji Mass, parce que samay wax laay bañ ngeen yóbbu. Bu leen yóbbu samay wax. Ku leen laaj ci information bu clair te net, ñëw leen ci Adama. Man maa leen wax ne leen Cheikh Ibra plainte na Adji Mass, dëgg la. Man convocation bi maa ngi ak moom, maa ngi ak lépp loo xam ne nii Cheikh Ibra def na ko Adji Mass. Message si jëkkëru Maman Vulgaire taxul ñu jëli Adji Mass. Adji Mass lu tax ñu jëli ko mooy injure publique, dafa jalgati loi bi. Sénégal dañooy gën loi bu bees que ñiy saaga ndey ci internet bi di wax lu ñaaw lépp muy yàq suñu jeunesse bi, dañ leen a war a jëli jàpp leen bu nekkee biir Sénégal. Léegi nag ñu avertir ko deux fois mu dëgër bopp, ñu gëy mu daggaat ay saaga ndey yu ñaaw di saagantik ay nit. Léegi ñu jëli ko noonu nag këram yóbbu ko brigade de recherche, ma nga fa toog. Lundi xam naa lañ koy defay rek wala ñu bàyyi ko ci guddi gi mu ñibbi rek, te gaw ma ne dinañ ko bàyyi mu ñibbi. Adji Mass mi ngi brigade de recherche tey, ci basang lay fanaan wala ci perong ñu lalal ko ne ko Adja aji mu ne la ah, nga ne ko mbàjj maa ngi nii, ndax da ngay sangu wala tu préfères sans sangu, loolu yaay choisir. Léegi nag wàllum saaga ndey ak wax ju ñaaw, yéen ñi nekk Sénégal da ngeen koo war a moytu. Xam nga ñun la jig ñi nekk Europe, ñun mandat d'arrêt mënul ci ñun cottu ndeyam, national mënul ci ñun tuunu ndeyam, plainte mënul ci ñun dëjëw ndeyam. Ñun ñu wàcc aéroport a tax Sénégal mayal ñu dara wala ñu dugg biir Sénégal. Ñun Europe dañu nekk. Fii da ngay jàpp président xëcc nopp bi ba mu ñëw, Macron mu ne la ah, nga ne ko sa data ndey. Giorgia Meloni mii nekk fële Italie jiite ñu, mën naa jàpp nopp bi ba mu ñëw, tawwi ko xëcc ko ba mu ñëw, nekk Giorgia Meloni mu ne ma waaw, ma ne ko sa digg la fal ndey, bàyyi mu dem, kenn du ma yóbbu. Fii mooy Europe, fii du Sénégal. Loolu boo ko defee Sénégal ñu katt na sa ndey kaso bi 5 ans, président kenn du ko laal foofu. Waaw, ñun la jig. Man dewuma Sénégal, maa ngi fii, bëgguma dem bu ma ko kenn laaj, maa ngi ci réew mi.
Maa ngi liggéey, maa ngi góorgóorlu, maa ngi sant Yàlla. Rox demul Sénégal. Yaayam deena, papam deena, soxlawul dara Sénégal. Famille moom fa am, mi ngi leen di jàppale, yor na ab puqusam, def fa ab kiyam, ma ngay tabax, yor këram gu ndaw. Bu paree nag du siyaare kër ga, fa lay toog dugal fa njabootam ak ñamu jotaam Sénégal, wutu fa dara. Bu bëggee vacances mi ngi dem Turquie, di dem Suisse ak fu ne. Sokono stress moom dëddal na Sénégal. Yaay ja ay rab la yor, ay raba solu ca tuun ga, bu dee dox ak daw day mel ne ay pistolet dugg ci tuun gi. Yaayu Soko moom dafa torox, doom gi torox, jaar ci gaal yi, booleeg jën yeeg kii mala yeeg malaaka yi, nit ñi jaar ci avion yi di naaw di wàcc Europe, moom mu jaar ci gaal yi bokk ak jën yi voyage ak ñoom rekee. Moom moo gën a toj cott ndeyam, moom soxlawul Sénégal. Kaliphone Sall nu muy wuti Sénégal? Fii la nekk, saaga ndeyu état bi, jalgati na Sénégal, sàccale ci xaalis bi ñëw, ñu defaral ko passeport bu minik, mu toog fu mu neex di saaga Sonko, buy wàcc ñuy daxaar ndeyam. Moom kay na toog foofu rek naan ñu naan ko tontoo gal yi muy moom kay Sénégal moom i pare na fa. Waaw, gaa yooyu wutuñu dara Sénégal, ñun gaa yaa ngi fii. Waaw, fi mu toll nii ñun ñi ngi fii di insewu. Waaw, léegi nag ñun ñii nag toog fii nag, ñun mën nañ di dagg ay saaga ndey ak di wax wax ju ñaaw, parce que ñun leer nañu ne kenn mënul ci ñun dara. Mais yéen nu ngeen di nekkee Sénégal, toog Sénégal, dëkk Sénégal, di saaga ay ndey, di wax lu ñaaw ak di teg ay vocalu jàmmoor ko transféré te nekk biir Sénégal, ñu mën leen a jëli. Non, yéen da ngeen di déconné. Waaw, Ahmed Sy de la même chose, Amérique la nekk di toj cottu ndeyu Sénégalais yi. Gambien sax du ko saaga, Sénégal lay jàpp di peinture seen lëfal ndey, ndax xam na ne wéruñu. Kan moo koy jëli? Kenn dem na dugal asilam, toog jàkkaarloog nit ñi, ndax nañu ba génn. Fii la fi saaga Yàlla ak yonent bi, ñu ñaf ndeyam ci kaso bi, mu génn rek daw dem Amérique. Wutiwul Sénégal dara, kooku moom jeexal na fa. Xam naa jiiru dundam Amérique la, te Gambie bu fa wàccee dañ koy simmi, koy la ñuy dagg. Lim dese as néew ci tànku liiram boobu la ñuy dagg, monte la ko koy fas yi. Moom du wàcc fenn, moom na deewee Amérique. Maanaam fii daal ñooñu ñoo mën a saaga ndey ak yooyu, toog di xas ak yooyu. Léegi nag waaw, mbaaye lu muy wut Sénégal? Mbaaye wuti Sénégal, mbaaye Gàmbi lay wàcc. Te Gàmbi sax léegi mi ngi noonu. Yaa mais Gàmbi la mën a dem ak yooyu, wutiwul Sénégal dara. Mbaayaa nga Amérique, bu ñëwee toog live wax li muy wax coupé. Moom Sénégal du ko dëdd, moom Gàmbi ko gënal Sénégal yi. Waaw, ñooñu daal ñoo mën a toog saaga ndey, wax wax ju ñaaw. Mais yéen ñi nekk Sénégal loolu waru leen. Waaw, ku ci am problème seetal ku mel ne Adama nga teg ko ci loxom bii, ma seereel la ko. Man maa ngi fii, ku nar a toj cott ndeyam mën naa toj cott ndeyam, ku mën a doon nag Sénégal bàyyiwuma kenn. Waaw, problème yi mën naa ko di gérer, ñi yore boru natt yi mën naa ko di gérer, ñi yore xaalis yi bañ a fay mën naa ko di gérer, sëriñ yi katt xale yu góor yi mën naa cee wax, kono katt te fayu ñu la mën naa koo régler, ñen katt ba pare am doom te toppatuwul mën naa koo régler, lépp laay régler. Maa ngi fii Europe laa nekk di xar seen job ndey nice. Yéen ñi ne Sénégal mënu leen loolu, awuskitee ngi noonu, Dubaay la nekk, waxul Sénégal dara, comme nar bëgg a toj cott ndeyam Dubaay lay toog, Émirat di xar sa job ndey Émirat ba Sénégal. Ñooñu moom dañoo dëddu réew mi. Ñun ñi ngi fii, suñ yoon newul ci ay aéroport Blaise Diagne defaraat nañ kook. Man gëj naa Sénégal sax, 2019 laa fa gëj. Sama yaay bu ma ko namee ne ko copp selbe, mu ne ma ne ko na passeport, mu ne mu ngi nii, ma ne ko ñaful ci kii bi, safur laa vol bi, bismillah départ. Mu ñëw Europe, ma ànd ak moom Màkka. Ren sax naa dem Màkka incha allah. Màkka daal moom dinaa fa dem, te bu ma ñëwee di ma Màkka ba ñëw nag ak sama yaay moom dinaa changé affaire yi. Waaw, Màkka moom incha allahu rabbi ren jii Màkka na mu nanu fi. Waaye nag Ousmane Samb sama xarit bi, borom Napoli, borom bis bu rëy bi le 1er novembre. Cey Ousmane Samb, gars yi nag lu waxtaan yu neex neex bu leen fàtte ne Napoli day am de. Xoolal benn date rek a am de, muy le 1er novembre. 1er novembre moom benn date kese la, muy ca Napoli. Wally Ballago Seck koy tëgg, Ousmane Samb ko organisé. Sama waa ji bee yaa ngay jeex, table yaa ngay jeex. Jessica borom sugan mi ngi ci affiche bi, ci parrain yi la bokk. Cee Ousmane Samb, li nga nar biir Napoli, Ousmane Samb, Napoli dina xar de. Ay le 1er novembre, doomu yaayu Crespo ak Mini Boss ak Maam Thierno. Baax na, baax na rek. Maam Thierno nag borom parfum yi neex yi, sama xarit bi. Parfum boo jaayul baaxul. Yéen ñiy dem Napoli, bu ngeen teelee ñëw rek laajte leen Chez Maam Thierno, dem ca biir laal ci parfum yi tuuti neex. Non, Chez Maam Thierno li muy jaay, oh Te nag ay bitig yu am solo yu riche la yore. Napoli ba le premier, Ousmane, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw. Mais nag avant Napoli nag, gars yi, avant Napoli le 30 damay dem ci Mia Guissé fële Nantes. 31 damay dem Nantes. Sama xarit, sama doomu ndey Baba Sakho, waaw, dëkk Nantes. Baba Sakho moom DKR Events moo organisé Mia Guissé tournée bu mag. Da koy yóbbu Marseille, da koy yóbbu Bordeaux, da koy yóbbu Nantes. Incha Allahu rabbi, ñun dañuy ànd ak moom ci tournée bi ndax sunu doomu bàjjan la. Lu mu dugg rek ñun ñu ngi ci. Incha Allah Nantes, Bordeaux, Marseille, Poitiers, dina mën a toq su bënn sañ ba réer. Baba Sakho ko organisé, sama waa ji Mia Guissé fay ñëw. Waaw, léegi nag gars yi ñu xamee ko noonu. Adji Mass li tax ñu jàpp ko lool la. Mais nag wayu Mia Guissé bii nii ak Viviane neex na de. Mama moo mën a way ne ko au revoir. Ay waay, man Viviane mi jaaxal na ma. Au revoir. Ma ne kuy def loolu? Jey mama Vivi, nga ne ko lan? Ay waay Viviane, au revoir. Xaaral rek, man fi mu toll nii ku ma tooñati nii aw ma temps, dafa naan le temps se passe, le temps roumain ne la au revoir. Moo xew, man amatuma temps. Le temps passe, au revoir rek dem sama yoon aju. Léegi moo xew fi mu toll nii, gars yi amatuñ temps, gars yi amatuñ jot. Réew mi fi mu toll nii temps amatul. Du dëgg. Meilleur liveur nag de monde Sénégal man la. Maanaam àdduna bi maa ci dàq live. Waaw, waaw, àdduna bi maa ci dàqu live. Man àdduna bi maa ci gën a neex live, maa ci ëpp public, maa ci dàq live. Léegi nag beneen affaire laa leen di wax. Naaru Murox, naaru moytul saaga ndey yi. À tout moment mën ngaa fekk Adji Mass yaa ngi wax saaga, saaga ndey yu ñaaw rek naaru. Mais naaru yaa ngi fële, yaa ngi Sénégal, moytul saaga ndey yow it. Saaga yi dafa ñaaw, damay bañ. Xam nga man sama nit nga te doomu ndeyu Jessica nga, te Jessica sama xarit la. Bëgguma ñu yóbbu la ca giri ba di la wat nel di la def comme Ndeela Madior, yéenewuma la ko. Wàññil saaga yeeg wax ju ñaaw ji yow tamit, dégg nga soxna naaru, doomu ndeyu Jessica, borom sogat. Waaw, léegi nag gars yi, mbir yaa ngi noonu. Roqaya Fall sama xarit bi moom tamit ndeysaan, borom kii, borom Allemagne. Yaay deena, papa deena, wuti woo dara Sénégal. Laay la yow daal dee ko kat Turquie, Suisse, Hollande, Belgique, kenn du yow, kenn du la rey. Rox su rek kenn du ko dajji. Waaw waaw, wuti woo fa dara sama xarit bi.